سميتها مواهب الخديم في المدح والدعاء بتكريمي. سميتها مواهب الخديم.
Gan ñi bu ñëwee naka lañ leen war a
Waaw, comme loolu nga wax rek, mbir mi moom ñu def ko ni ko Serigne Touba santaane rek, ndax gan ñi moom bu ñëwee ci kër nga nekk fa, fekk na booba bernde yëpp teew. Li war mooy ubbi suñuy kanam di reetaan, nañuy reetaan, ndax reetaan gi mooy tax li ngay jox, li nga leen jox ñu mën koo lekk. Waaye boo àndee xol bu bon wala tàng xol wala xale sax buñ ko dóor, xale bu def lu jaru sax nañ ko bàyyi noonu rek, ndax mën ngaa dóor xale genn gan énervé wu ci jàpp ne maanaam yow daa ñëw gi fi ñëw dañ leen neexut ak yooyu, maanaam loolu sax nañ ko bàyyi ba mu jàll rek. Bu nit defee dara nañ ko dencal ba mu jàll, buñ koy wal doo ko wal. Léegi nga xam ne loolu danañu dimbale ba gan ñi maanaam am noo xamante ni moom la ñu war a mën a taxawee ci màggal gi. Ndax benn rey yi bu fekkente ne dañ koo jënd ngir ñoom rek, nañ leen koy jox, te wana gi sangukaay ñu defar ko ba mu jekk, yaatal leen ci ku bëgg a sangu nañ daw du yore ko ndox. Bu fekkente ne li jëm ci wàllum bernde yi moom ñëpp xam nañ ni ñu ko war a defee moom, ndax comme ni ko li ma dégg Cheikh Bass Gueye di ko waxee, murid yi moom màggal gi waratuñoo toll ci kenn nit benn kanet, dañoo war a toll ci kenn nit ñetti kanet. Fii ni foofu la mbirum borom Tuubaa bi àgg. Te si Moussa Sall wax na ne feek màggaluñ ba xëy suba ñu dem xool ñam yi nga xamante ne moom lañ wetti, ñu xool ko mu mel ne ay naaf suñ Tuubaa suñ sa Moussa Sall ne màggalagun. Kon dafay mel ne xaajagun bay màggal, des na de, des na lu bëree bëri, ndax wenn gars yi bu ñu wettee léegi ay saako yu ndaw yi la ñuy wetti, saako yu ndaw yi la ñuy wetti, wetteegun fi am naaf. Nañ fexe nag ba mu doon ay naafi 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 naaf ñu koy jàll, mu doon ñam woo xam ne am dañ ko wetti, te loolu jëmmi borom Tuubaa ji rek a tax. Bu ko defee loolu moom danañu dimbale ba gan ñi nga xamante ne ñoo ñëw ñu attiré leen, yaatal suñuy kanam, wàcc lal yi jox leen, wàcc biir kër yi, maanaam jox leen bernde yi, yaatu ci ñoom, waxtaan ak ñoom, dalal leen. Bu ëllëgee kooku boo ko defee day sawar a ñëw. Bu dee koo xam ne da ngaa gis koo xam ne day ne ci mbedd mi nii sax du wëreelu, amul fu mu nekk sax, nañuy dimbale kooku ba muy xewlu, ba muy xewlu. Bu dee ndax dama lànk sànq laa ko wax benn bokk taalibe naan ko murid xanaa nit du ñëw ci Touba dem ci bijouterie di jënd yàpp. Ndax man damaa jàpp ne kër goo dugg moom boo nee saafal leen sax moom waa kër ga war nañoo mën a jóg dem saaf direct. Xam boo nee damaa soxla yàpp saaf, boo duggee kër murid goo njëkk, murid boo njëkk a defee war naa mën a dem taalub gaa saafal la. Ndax màggal gi foofu la toll, duñ ko def ngir kenn, borom Touba rek moo tax. Ndax xam nga ne bu nekkoon sa jëmm rek nit ñëw fële naan la damaa bëgg ko ma saafal yàpp, mën nga koo bañ a def. Waaye màggal gi moo toll foofu, moo toll foo xam ne dañ ko war a yaatal di saaf yàpp yi di leen jox lu mu mën di doon rek, nañ ko def ngir jëmmi borom Tuubaa incha allah.
Macha allah, kon nag bu ma la déggee mooy màggal gi moom bu gaa yi xasee ñëw, maanaam moom moo ki nga xam ne gan la, gan moom dañ ni bu ñëwee moom teral ko comme li nga mën. Waaw, lépp loo gis ci moom luy ayib ak luy sikk dencal ko ko ba mu dem. Maanaam moom kon day baax daal, ñun buñ ñëwee amatuñ bëgg-bëgg, amatuñ lu ñuy xool, amatuñ lu ñuy gis. Damay génn sa kër, sama kër jox samay gan. Gan ñi nag moom danaa fexe ba man ci man mii boroom kër gi maa njëkk a takk sama ndigg ni leen yéen gani borom Tuubaa ngeen. Léegi moom yéen daal lay déglu, lii laa bëgg lay déglu. Waaw, kon bu ma la déggee bu baax a baax taxawaay boobu lañ war a am ñun ñi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi. Bu fekkee ki nga xam dafa yor ay tout tànk sax dañ leen war a di lijjantil ay kuus, di leen lijjantil lu ay nga xam ni daal maanaam exemple lay doon. Bu fu jógee ki mësul ñëw ba delluwaat gis ngan gu mësul gis ci àdduna tey dootu ko gis. Maanaam kon bu ma la déggee bu baax taxawaay boobu daal la gaa yi war a am ci màggal gi.
Waaw, màggal gi kay taxawaay boobu bu ko raw lañ war a am ci loolu. Moo xam mboolem lu waay soxla te doon gan fa mu am nañ fa xool ba mu am fa, ñu dem wuti ko ñëw jox ko. Mboolem lu mën di doon loolu nag tënk na lépp pour question bi gën a yomb rek. Mboolem lu gan soxla te jóge fi dëkku fi, yaakaar naa ni war nañoo mën a dem fàggu ji loola ba am ko ñëw jox ko ko te jëmmi borom Tuubaa tax. Fu mu mën di am nag nañ ko wuti, ndax loolu rek moo tax ñuy wax màggal. Waaye màggal moom bu fekkonte ne jàng alxuraan ak xasida ak yooyu wala yu mel noonu, kon ku nekk mën ngaa toog fa nga toog defe ko fa nga koy defee. Waaye nag Sëñ Tuubaa dañoo bis bi ñëwee nañ ànd sant la ma yàlla, ndax yeneen bis yëpp Sëñ Tuubaa lañ ci sant, waaye bis boobu moom yàlla lañ ci àndal, ànd ak borom Tuubaa di ko ci sant. Waaye nag ànduñ cee kenn nag, borom Tuubaa lañ ci àndal di sant yàlla. Waaw, léegi nag bu ko defee ndax borom Tuubaa moom buy sant yàlla ñëppay ñëw, xam nga dof yi ne ci ginnaaw rek ñoo dul ñëw, mooy li ma wax bi may tàmbali, Sëñ Tuubaa bu xasee wax dof yi dañuy génn. Waaye nag nit ñëppay ñëw, wala ñi nga xamante ni ay gaa yu baax lañ. Ndax Sëñ Tuubaa nee na suñ borom may na ma loo xamante ni nee na mbooleem gaa yu baax yi dañ ma cee ñee. Te nee na bool bi nga xamante ne moom la suñ borom tibbalee gaa yu baax yi, ku nekk mu tibb jox la, kii mu tibb jox kii, tibb jox kii, ba gaa yu baax yi mat. Sëñ Tuubaa nee na jëmmi bool ba la suñ borom upp jox ma ko, wala yëb jëmale si tafaraxa baynal xiyaari karaman wala tofruxa.
Sëñ Tuubaa nee na bool ba la Sëñ Tuubaa la borom suñ borom upp jox ma ko, bool bi mu tibbale gaa yi baaxee. Axyaar yi nag ñëpp a ngi ci biir axyaar yi, yonente yeeg sohada yeeg siddiqoon yeeg ñëpp a ngi ci biir axyaar yi. Sëñ Tuubaa nee na axyaar yooyu jëmmi bool ba bi mu leen tibbale, Sëñ Tuubaa nee na bool ba la suñ borom ub ba mu njëkk na moom Ahmadou Teel yaa ko moom. Nee na kon bool booba maay borom. Kon mbooleem buy sant Yàlla dof yee ne ci ginnaaw naan ay naa màggal yaa ngi, waaye su ñun moom xam nañ borom Tuubaa bu baax, te li mu wax moom lañ gën a gëm ci ku keneen ku mën a wax. Li Sëñ Tuubaa wax lañ gën a gëm ci li nga wax, ndax moo ñu defal lu kenn amut. Te Sénégal gii bu amee jàmm borom Tuubaa la. Mbooleem ku fi toog naan xaala Rasulullah yeeg wala nga naan nangam wala nga naan waa mouvement bëgg yonente beeg yooyu, bu ñu koy wax mën a toog am jàmm di ko wax rek borom Tuubaa la. Ndax léeg-léeg nga dégg fii Sénégal kuy toog di wax ci yonente bi, wax ci yonente bi ba mu jeex te du wax lu Sëñ Tuubaa bind. Fu ne mu lijjanti fa bayit, fu ne mu lijjanti fa lu keneen wax te du wax ci lu Sëñ Tuubaa bind. Te buñ jëloon benn way Sëñ Tuubaa rek du moroomu way ku nit ma sa way, ndax xadamte bi taqdimil xali yaa rasulullah rek waxu sal ola yaa naasiran aq bil aq. Loola am na naar buñ ko wax dana lii am naar mënu du ko wax yonente bi, am naar rëy naa wax lii yonente bi. Nga xam ne Sëñ Tuubaa mi nit ku ñu moo am doy wax loolu yonente bi, waaye am naar nee na am naar rëy naa li wax lii yonente bi ngir lii daa kawe. Xadamte bi taqdimil xali, yaa jiitu ci biir jiitu Yàlla gi, nga xam ne ci biir jiitu Yàlla gi moom la yonente bi jiitu. Ne loolu Sëñ Tuubaa moo ko ñemee wax yonente bi. Loola naar yi jomb nañ ko wax yonente bi ngir jàpp nañ agut foofu. Kon daye bi si yonente bi am Sëñ Tuubaa moo ko ko jox. Kon ku mën di wax ci Sénégal di wax ci yonente bi te indiwoo li Sëñ Tuubaa bind rek, la ngay wax ñun lijjanti wuñ ko, sëfuñu. Mo ñun nag li Sëñ Tuubaa wax ñun moo ñu contre, te li mu wax ci yonente bi ci ñun moom lañ gëm ñun. Lim ñu waxit ci yonente bi ñu toppee ko ñun moom lañ gëm, te ci loola ne la ñuy sax incha allah, muy màggal ge lu mu mën di doon, événement bu mu mën di doon. Ndax xasida yi boo koy dee jàng yonente bi sallallahu alayhi wasallam da Sëñ Tuubaa di julli ci moom, di ko sant, di wax ni moom laay liggéeyal nangam ak nangam. Kon lim ko ci wax moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam bëri na lool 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 lool. Ñun nag Sëñ Tuubaa moom la ñuy roy, moo suñu royukaay, moom lañ topp incha allah rabbi.
Incha allahu taala. Bisimilah sëñ Modou.
Waaw. Xam naa dañuy tënku rek comme waxtu wi xoj nañu, dañ lay daal di jébbalaat micro bi, bu ko defee nga def ko rek ni mu waree incha allah.
Incha allahu taala. Jërëjëf sëñ Modou, ñoo ngi lay jaajëfaloon bu baax a baax, di jaajëfal sëñ Modou Ndiaye itam ci tontu yi leer na macha allah, te it ànd na ak xam-xam, te it mënees na koo dégg, mënees na koo dégg bu baax a baax a baax. Ñu di ko jaajëfal bu baax a baax a baax. Sëñ Modou, bu ma la doon wax jotaay bi li ci des bariwul, xëy na ay minutes yu néew moo ci des pour ñu tënk. Léegi da ñuy may ñetti bayit wala juróom benn bayit, yaay xool jànkat bu la neex wala jàng kuréel mu la neex, juróom benn bayit yu yoo xam si ne rek danañ ko mën a tëjee jotaay bi balaa ñuy jokk incha allah.
A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Kafaaniya alqaadiru walmuqtadiru maasuhu min alhanaa'i alxadaru. Kafaaniya alqaadiru walmuqtadiru maasuhu min alhanaa'i alxadaru. Nafa li xayri jihati masa kaafin kafaani kulla man asaa. Faratu xayra alxalqi tafriixan yaduum bi annani xilun wa hibbun wa xadim yasara lil xadiru ma taazara ala alhuda wal huda li fashara. Karamani alkarimu walmukarimu wa xaadani bisikri mukarramu. Wajaani jamaalu baaxi naafi wanxaada li baqa maa almanaafi. Wasiqtu bi rabbil arsi sil juudi wal afi maa almustafa wallahu li muxlidul safi. Wasiqtu bi rabbil arsi sil juudi wal afi مع المصطفى والله لي مخلد صفي. وسيقت مع المختار بالله وحده عليه سلام من بقد ما لخوي وخاني بسوء ولي كان بالمنى ولي خاد إخلاصا بخدم سهوي ولا خديما في امتداء محمدا عليه صلاة الله ما زان لي نحوي ولا خديما في امتداء وسيلتي عليه صلاة الله ما زان لي نحوي وانا كل سي علم وساين ورتبتين عن المصطفى في خلقي عائس الول وجيء وصول واسل واسع له سياب بهم أخناني الله عن خسوي. Barke Borom Tuuba.
Macha Allah Serigne Modou, macha Allah, macha Allah, macha Allah, macha Allah, njàng mi neex na lool te am pastéef. Dañ lay jaajëfal bu baax a baax Serigne Modou. Kon day foofu la ñuy daal di tëjee jotaay bi rek. Xam naa ni beneen yoon incha Allahu taala ñu daal fi ñëwaat rek daal di gën a yaatal bu baax a baax ak beneen invité. Mën na sax nekk moom keneen, mën nañu amaat beneen invité, mën na nekk sax moom ñu daal di waxtaanaat fii ak ñuy àgg ci màggal ga incha Allahu taala. Kon Serigne Modou Diop, say kàddu yu tàggatoo lan lay doon?
Waaw, jërëjëf sëñ Mbaye Ndiaye, ñu ngi lay sant bu baax a baax yow it di la gërëm. Waxtaan bi am na solo, question yi macha Allah lu nit mën a dégg la, waaye réponse yi aussi tamit naka noonu. Di gërëm bu baax tamit suñu invité bi muy jëwriñ Mouhamadou Ndiaye, moom it di ko Yàlla baaxal wax dëgg.
سميتها مواهب الخديم في المدح والدعاء بتكريمي. سميتها مواهب الخديم.